Yàlla daf ko wàcce ci ñun ngir ñu texe, ngir ñu am ragal Yàlla. Boo seetloo les cinq piliers de l'islam, muy juróom ponk l'islam yi, bu ci nekk rek jës bu na la pour nga yegg ci sa borom. Yow Yàlla dafa am pédagogie te xam ne dégg nii entendement yi yemuñ. Yow boo waxee baati seede yi rek war ngaa mën a yegg ci Yàlla. Baati seede yi rek, laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Julli, bàyyi mu ne boo jàppee ba mu set, jàpp ba mu set, nga taxawal julli ne allahu akbar, dem ba àgg ci sujjóot, mu ne wasalta ilal mahbubi kabir wa azimi, yegg nga ci Yàlla, kabaral ngir nga màggal ko, ndax salal Mustafa laylan wa waafa bi xamsatin arajna biha wal fadlu lil mutaqaddimi. Yonent bi dafa rañaan guddi dem indil ñu juróomi julli pour ñu rañaanee ci. Waaye moom mi njëkk a rañaan nag, te moom rek a rañaan, dëgg dëgg nga ne li ñeel na ko. Kon julli rañaan la pour nga yegg ci Yàlla. Sarax, azaka, noonu la. Sayyidatuna Aïcha jël na sarax war koo joxe, ndax ah xaaral ma parfumé ko, ndax sarax bi day jaar ci loxo Yàlla, Yàlla lay jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah Aïcha, yaa ngi bëgg a dégg nag. Kon sarax yow yaay joxe, ñu ne sa moroomi jaam mooy tàllal te Yàllaay nangu. Loolu kuy xelaat alquran, ñi am entendement, ñi am dégg, ulul albaab lay wax ak war nga cee mën a xalamee. Aj nag moom daf ne fang, moom Yàlla ju ne fang la. Yaa nga jëm ca néeg ba, ñu ne néeg Yàlla la. Bàyyi mu ne booy wër néeg ba jàppal na yaa ngi wër jëm Yàlla ji. Booy dox ci Safa ak Marwa yaa ngi doxantu ci diggante turi Yàlla yi ak melo yu rafet yi. Boo te tëre sa hët yu di ko rendi, sa bakkan bu suufee bii nga xam ne mooy sa kiiraay gu mag gi moo ko àddina bi rendi nga ko. Boo taxee Arafa yaa ngi ci digg maarifa. Kon boo ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw nga ci pays yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu, ñi na wax ne Yàlla ñooy seen borom, ñu jeex seen Yàlla, ñu jeex ci Yàlla, seen ngëm ak seen maarifa du rafet lu may gannaaw boo ñu jeexee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Koor nag moom it di Yàllaay kese.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jaamu Yàlla yëpp Yàlla dana ko fayee lu mu la koy fayee ay xéewal ci aljanna ak ay dër. Mais asiyaamu lii wa ana ajzi bihi, koor maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Moo tax li ma ubbee ci sama njëlbeen, bàyyi di wax ci xutba weeru kooram ci ne Yàlla dafa def weeru koor muy marbaxan lil abidin, weeru tonowu la pour jaamukati Yàlla yi, pour weeru promotion la. Waaye wa habiban ila qulubil arifin, Yàlla dafa def su fi ñooñ Yàlla ñi bëgg Yàlla te xam ko, dañoo bëgg koor.
Macha allah.
Ndax Yàlla koor dafa jege Yàlla.
Macha allah.
Koor dafa lay dugal dans la proximité des anges. Ndax ñoom duñ lekk duñ naan, tudd Yàlla mooy seen lekk mooy seen naan. Yow waxtu wi ngay oor yaa ngi mel ni ñoom. Loolu dafa lay yéege ci pays Yàlla bi. Moo tax bàyyi ne wa man zaqa taamal zikri wa sawmi faniyan faqad zaqa taamal mustafayni wa utxifa. Ku mos caf nga tudd Yàlla ak caf nga koor, yow jot nga le noyau de, jot nga dëgg-dëgg tudd Yàlla ak jot nga dëgg-dëgg ñaar yi Yàlla tànn. Te Yàlla may na la lu rëy a rëy. Weeru koor mu fonk ko lool, di ko dundal ak alquran ak jàngale xadis. Boo demee Medina fi mu nekk nii, ngoon si Mawlaay al Xalifa Cheikh Mamadou Mahi ma ngay firi alquran ni ko bàyyam doon defee.
Ataala allahu baqaahu.
Bu ñu julee tisbaar, imaamul akbar Cheikh Ahmad Tidiane Cissé ma ngay jàngal Sahih Bukhari, di jàngale buntu koor, di jàngale di ko bàyyi daan defee.
Macha allah.
Loolu bàyyi ma nga ko tàmbali, bàyyi ma nga commencé firi alquran, danañ ci ñëw ci kanam. 1925.
Allahu akbar.
Bàyyiwu ko ba ca fin année 60 yi. Jàngale xadis naka noonu. 73 sax faju ji na Paris, hôpital américain Paris. Bi mu ñibbisee gis naa lettre bu Mawlaay Sidi Ali Cissé bind kenn ci magi Gaana yi muy Baba Makaranta kabirul kubara yi fii Gaana, ne ko sëriñ bi ñibbisi na, tane na ba bi ngi jàngale Sahihul Bukhari yi ci biir jumaa ji.
Loolu 73 la.
Loolu 73 la.
75 mu dem.
Mu dem, waaw.
Macha Allah.
Waaye jàngale Cheikh Ibrahim comme jàngale sufiyanke ak ñooñu Yàlla, seen jaamu Yàlla yi utuñ ci salaire.
Radiyallahu
Yàlla moo ko digle ñu topp ndigalam, ñoom ngërmaane Yàlla la ñu ut. Waaye utuñ salaire, bokkuñu ak ñun nga xam ne dëgg-dëgg li sama benn xarit doon wax, aljanna daal bu dee am na 10e étage, man rez-de-chaussée sax baax na, naa dugg rek.
Wallaay dëgg la de.
Man buñ ma dóor rek. Sama benn cousin moo ko doon wax.
Kurwaal bi sax baax na.
Waaye ñoom sàkkuñ aljanna, donte aljanna baax na, ñoom ngërmaane Yàlla la ñuy sàkk.
Ngërmande wallahi.
Te ñen ngërmaane Yàlla moo ëpp. Bàyyi daf koy wax ci diiwaanam bu ñuy wax Nurul Xaq fi madxi lazi jaa bi sidq, mu bind ko 1959 ama bushra al qawmi. Mi ngi wax ne bi xajji wa sawmi lam asiq fal wasaiqu bi fadlin karimin yowma tubla al xaqaiqu usalli imtisaalan adkuru llaha taaliyan fama sama shay'un in tabassara zaiqu. Mu ne damay aj, damay oor, damay julli di jàng alquran, waaye li ma ci bëgg rek mooy ngëneeni Yàlla ak ngërmaaneem.
Macha allah.
Keroog bañ toogee bés penc ne dañuy weer jëfi jaam yi ak liñ doon nëbb yëpp, ma am ngërmaane Yàlla.
Macha allah.
Ndax ngërmaane Yàlla moo ëpp Fuuf aljanna li muy foor foor jaami yàlla la. Waaye yàlla gërëm la nga bokk ci ñi nga xam ne lilladina ahsanul husna wa ziyaada, ñi nga xam ne daf leen a jox aljanna ba pare dolli leen. Te dolli goog du dara lu may mu dindi kiiraayam ñu janoog moom. Loolu moo dàq aljanna, moom la bàyyi di junju ci biir wayam yi. Loo tax koori sufiyanke yi bokkut ak kooru nit ñu ordinaire yi, ndax Cerno Xasan Dem wax na ko ne suumu li ru'yati waftiru li ru'yati yi. Xadis boobu daf koy firi ci waxam. Yenent bi daf ne bu ngeen gisee weer wi, bu weer wi feeñee or leen, bu shawal teroo dog leen. Mu ne boo demee ba gisoo dara lu may yàlla, yaa ngi ci koor gu mag. Boo demee nag bay gis luy niroog leneen te leneen amut, xamal na yow dog nga.
Macha Allah.
Loolu mooy gis gi ni gis-gisi sufiyanke yi ci biir weeru koor.
Macha Allah.
Mu de funki ni bandu guñ dóor.